Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, wa ba'd. Mbokk yi, ginnaaw bu sant Yàlla subhanahu wa taala, julli sama yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp, di baalu ñëpp aax, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal ñu jàmm, defal leen ko, daaxal ñu seytaane, daaxal leen ko. Buur bi subhanahu wa taala mën na ko, Yàlla na ko def. Mbokk yi, ginnaaw ji nga xamante ne buur bi subhanahu wa taala jël na suñu ay bakkan si guddi si, si yërmandeem mu dolli ñu li bakkan ngir ñu dund si jamono bu doon loo xamante ne ab nattu suñ kaw, Yàlla nañ ko antan. Waaye suñu moom buur bi subhanahu wa taala mu am ñoo xamante ne jël na seen ay bakkan si guddi si, yooyu la bakkan dem uju ko barzax. Yàlla ñu ko gëm, Yàlla subhanahu wa taala yërëm leen te xaar leen aljana. Buur bi subhanahu wa taala mën na ko, Yàlla na ko def. Mbokk yi, ñëw ak yéen ci seen programme bi ñu teew Subhi ida Tanaffas, nekk si ak yéen si li nga xamante ne mooy weeri koor ak waajal weeri koor. Ñu ngi fi waxtaanee woon ñi nga xamante ne ñoo war a oor ak ñu warta oor, waxtaanee woon li nga xamante ne mooy séentu weeri koor. Mbokk yi, ñu ñëw si li nga xamante ne mooy àtte yi koor, bés ji nga xamante ne dañ si am sikki sàkk. Nga ne ma ne Ustaz Al Amin, lan mooy bés buñ ni yor sikki sàkk? Mën na leen ne sama mbokk, boroom xam-xam yi wax nañ si ay wax. Mu am ñu wax ne bési sikki sàkka mooy ne ñi dem bi am lii di 29 fan ba pare seentu weer bi gisuñ ko, seentu weer bi gisuñ ko. Imma weer bi wala asamaan si daa leerut, daa am ay niir ba ñi mënuñoo gis lii di weer bi, wala mu doon ne asamaan bi amut ay niir, waaye am na ko wax ne gis na weer bi, waaye gëmuñ waxam. Imma bu doon koo xamante ne du wax dëgg, wala duwut nit ku jub, wala xelam matut, wala atam matut. Bu boobaa kooku duñ nangu waxam ngir oor. Ñu ne la loolu mooy bési sikki sàkka. Moom ñu wax ne bési sikki sàkka mooy ne nit ñi dem nañ ba am 50 fan si weeri Shaaban, ne 29 fan, 29 fan, 29 fan si bési Shaaban, seentu weeri koor gisuñ ko. Lu ko teree gis mooy ne asamaan si leerut. Léegi mbokk yi, ndax buñ xëyee dañ war a woor wala waruñoo woor? Mu am ñu wax ne buñ xëyee dañ war a woor, daa war nit ki woor. Ñu ne leen lu tax? Ñu ne ndax mën naa am ne bés ji si tegu mooy bés si weeri koor, te bu boobaa boo ko bàyyee, bàyyi nga bés si biir weeri koor. Kon lu ñu fay def, nañ doon loo xamante ne ñu ngi fagaru, nañ fagaru. Waaye nag ñu ne leen ne diine kenn du ko fagaroo, da ngeen di indi ay tegtal yu leer ñu mën see tegu ànd ak yéen or.
Ba léegi ñu wax wax ji boo ci seen tegtal, ñu wax ne yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam da daan woor weeri koor, da daan woor woor ji nga xamante ne mooy weeri Shaabaan, toftale ko ak li nga xamante ne mooy weeri koor, ngir xëj na bañ weeri koor teru te mu bàyyi si ab fan. Waaye loolu daa doon wax bu sori. Ñi nga xamante ne ñoo wax ne lu dagan nit ki oor ko, ndaxte yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam dakaa tere, dañoo tere ñu woor li nga xamante ne mooy bés li nga xamante ne dañ si am sikki sàkk, weer bi séentu nañ ko, gisuñ ko, ima ay niir ñoo dox suñ diggante ak weer bi bi asamaan si leerut, ñu am 29 fan si weer ju tegu si weeri koor. Boobaa dañuy mëtal suñ 30 fan, waaye duñu wax ne dañuy or forcé. Date yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam moo wax si xadis Abi Hurayra radiallahu anhu, nee na mu ne: suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, na ngeen woor bu ngeen gisee lii di weeri koor, waaye ngeen wori bu ngeen ko gisee. Fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'bana 30. De bu ngeen demee nag ba ay niir dox seen diggante ak weer bi mu leen ko gis, mu ne na ngeen motal lii di weeri Sha'ban 30 fan, ndaxte weer du weesu 30 fan. Ñu waxaat ne yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wana si xadis ne képp ku oor bés ji nga xamante ne ñi ngi yaa ngi si am sikki sàkka, yow de da nga xam ne weddi nga ki nga xamante ne mooy Abal Qasim, yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Léegi gaay ñi nga xamante ne ñoo wax ne dañ ko war a woor, bokk na ci seeni ay adilla, seen tegtal mooy xadis ji nga xamante ne ñu ngi ko indi woon ci téere Almuwatta, fi nga xamante ne yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mu ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum faqdiru la. Joojale baat nekk faqdiru la, mu ne loolu daa am lu mooy tegtal. Ñu ne leen ne kan nag joojale baat mooy tegtal? No yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bu ngeen demee nag ba gis leen ko, ay nit ñoo dox seen diggante ak weer ji, asamaan si leen dem, mu ne faqdiru lahu, na ngeen ko xatal, na ngeen ko xatal. Te xatal ko mooy ne nga def ko 29 fan, bés bu si tegu nga woor ko. Ndaxte Yàlla subhanahu wa taala mooy wax ne fa man qudira lahu rizqu, képp koo xamante ne lii di am amam daa néew. Mu ne kon nag xadis bi loolay tekki, nañ ko neewal, neewal fan yi ba ñu continuer or 30 fan, waaye yem si 29, bu si tegu ñu woor si. Waaye mbokk yi, li nga xamante ne moo wér si ñaar li ñaari wax mooy ne buñ séentoo weer bi, bés ji nga xamante ne am nañ 29 fan te gisuñ ko. Lu waral gisuñ ko mooy ne imma ay niir ñoo dox suñ diggante ak weer bi bi asamaan si leerut, wala nit ñëw ne gis nañ ko, ñu am si moom sikki sàkka, ndaxte imma mu doon ko xamante ne xel bi ñorut, wala mutut mukallaf, wala duut waxkat dégg, am na si moom xel ñaar. Boobaa dañuy motal lii di weeri Shaabaan 30 fan. Buñ demee ba motal 30 fan moom, foofu amat jaratu sa sentu, dañuy dal di dugal direct si li nga xamante ne mooy weeri koor, dal di woor. Kon mbokk yi, loolu mooy li nga xamante ne moo leen indi loon tey.
Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal ñu jàmm, defal leen ko, daaxal ñu seytaane, daaxal leen ko. Buur bi subhanahu wa taala mën na ko, yal na ko def. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala may ñu ñu fekkee jile weer, fekkee ko ci jàmm ak salaam ak tal ak man ak wérgu yaram ak ngum bu sax. Buur bi subhanahu wa taala mën na ko, yal na ko def. Wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.